Waaw, ci kaw.
Waaw.
Waaw, loolu dëgg la, waaw.
Kon nga fi ñëw nga ni.
7 heures.
Ki dafa teel a ñëw de.
Kon yow, man bi may ñëw di tëdd fii, yaa ngi woon.
Ki ñëw na ba yàgg.
Man maa ngi ci biir toog sama toog faranko laay téye sama kurus.
Waaw, xoola xoola Mame Mbaye Niang mu yabaat. Xam nga wax naa la Mame dem laa ne Mame Mbaye Niang dafa réew.
Lu mu wax?
Xool li ma ne, nee na ma, nee na Ousseynou jabar la bëgg. Ousseynou mii.
Mun na nekk nag.
Waaye ma neen Ousseynou jabar la bëgg.
Mun na nekk nag.
Utal ma foofu jëkkër marocain, Mame Mbaye Niang moo gën.
Da ngaa xeeb.
Benn milliardaire marocain moo ma gënal.
Non.
Na mu utal fay milliardaire marocain. Na mu ko mën ah.
Da ngaa xeeb Ousseynou.
Xeeb mu ko di.
Pourtant mun na nekk, mun war naa nekk.
Ah, nañ fee.
Mën naa nekk Ivoirien tamit.
Waaw, Ousseynou.
Kii ko du Ivoirien, Ousseynou mii du Ivoirien, Ousseynou mii. Ousseynou mii maa xam moom Pikine lañ dëkk.
Ay waay, ñun suñu waa Pikine.
Ay musóor ba, musóor baa ngi demante ay man lii.
Kii sa musóor bi.
Musóor bii, musóor bi mooy joxoñ ci kaw.
Kon Mame Mbaye Niang moom parewul takk ñaareel nii.
Takk.
Pourtant war na la mën a takk de.
Takk waaye wi kii.
C'est-à-dire nit kuy.
Waaye sa yow wër nga.
Nit kuy am
Man ak Mame Mbaye Niang ñu bokk ndey ak baay. Ñoo bokk ndey ak baay.
Nit kuy am ñaari jabar sax, boo xoolee bopp bi da nga koy.
Mame Mbaye moom ba pare ma non, Mame Mbaye wuyu ma.
Man wax ma
Moom tegal fa Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye moom waa xaaral ma ñëw. Mame Mbaye Niang attanul ñaari jabar.
Bopp bi, bopp bee tax.
Boobu non, Mame Mbaye mu ngi nii kanam gi attanul ñaari jabar.
Li nga wax dëgg.
Pourtant maa moom nga xaw a
Ba pare ki mu yor sama jeeg bi caamel.
Non, baal de.
Ma nuyu sama jeeg bi nga xam ne man ci njëkk yi laa bokk.
bopp ñaareel.
Yorul bopp polygamie.
Caamel sama jeeg bi mat na aawo, mat ñaareel, mat ñetteel, mat ñeenteel, ba pare mat li ci suuf.
Moom daal- Moom daal moom la.
Li gaa yi di def nii. takk suuf yi Moo mat na lépp.
Eh waay.
Mooy assistante Mame Mbaye Niang, mooy ministre des affaires étrangères, ministre de la communication, mooy ministre de l'intérieur Mame Mbaye, mooy porte-parole Mame Mbaye Niang, mooy tamit chargé.
Puisque du ministre des affaires sociales nag moom nañ ko bàyyi.
Waaw, moo yor lépp. Xoolal ba pare, Mame Mbaye Niang de benn yoon laa ko mos a lekkal 2 millions 500.
Moo gën a nay kaa ñu.
Xaaral ma ñëw.
Mame Mbaye nay.
Mais moom la damay wax nii na jàll.
Tabaski daaw la ma dikk.
Waaw, xoolal, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Maa ko wax.
Xoolal, mi ngi tontonte nii waaye faalewu ma ko. Mame Mbaye Niang mii fak laa ko xamee.
Wax nga dëgg.
Fak.
Kon yàgg na de.
Fak laa ko xam, muy sama mag. Ñoo ma jur, maa si gënoon nekk lu ndaw. Xam nga man du ma ànd ak xale. Musuma ànd ak sama morom. Maa doon seen jigéen. Ak ñoom bande bi Ablaye Seydou Sow mi nga xam ne dafa dem na jaay ngorom Pastef. Kii benn laa mos a lekk ci moom 2 millions 500. Laaj ma kan la.
Kan la?
Kañ?
Kañ la?
Ba li maa mu juddoo caamel jabar ji.
Waaw.
Moo ñëw.
Andil la ko.
Seet si ma, indil ma ko. Ma ne ko ci saa si kër moom ba mu toogee laa la ba mu teg dafa xeeboon ne foogoon na ne caamel foogoon na ne Mame Mbaye mi ngi takk di ma jox. Ci saa si laa jël téléphone woo ko ne ko musuma lekk si Mame Mbaye Niang 100 francs, 10 dërëm moo gën a nay.
La ilaha.
Ismaïla te dem wax naa fi ne.
Ñoo bokkoon bureau.
Ne wax naa la ne la démb ne la Mame Mbaye Niang mun naa defar ay moom. Gis nga Sonko seen problème yi ñu am, problème xaalis yi ñu am, kii mën na lijjanti xaalis.
Mën na ko lijjanti, waaw.
Mame Mbaye moom financier mën na lijjanti, mais du maye, nay na.
La ilaha.
Ngottu na. Amul njariñ.
Wallaahi.
Làmmiñ bu rëy la am. Làmmiñ bu rëy.
Ay Mame Mbaye.
Plankat la, réew na. Rëy na làmmiñ.
Àggoo foofu sax.
Musóor baa ngi wadd, musóor bi.
Dafa mel nag mi ngi lay commencé pour bopp.
Waaw, mais borom bopp la nag.
Waaw, mais yéen polygamie wu Mame Mbaye lu ci yóbbu affaire de ñun ay affaire jabar.
Déedéet, non, ku nay du am ñaari jabar.
Ki dafa nay, ki daa attan ñaar.
Moom dafa nay.
Mais moom sax dafa attan ñaari jabar sax.
Fii la toog Fii la toog, fii la toog tabaski daaw.
Yàlla buy bind polygame.
Ah.
C'est-à-dire day feeñ ci kanamam.
Ah, kon feeñul ci kanamam nii.
Non, Mame Mbaye attanul ñaari jabar moom. Maa
Yow da nga bëgg boole ak Mame Mbaye Niang ak yow.
Yow tuuti. Mame Mbaye non seulement attanu ñaari jabar, mais attanu sax gel. Gis nga kii attanul sax gel. Mame Mbaye attanul gel ma de yow dem di dem fii laa ne doxaanul. Doxaanul, demu dikkul, ba pare maa ngi moom yem casanière fee la toog kafe lay naan.
Ah, julli daal Julli moom ko.
Waaw, julli. julli Waaw, am na benn seytaane bu ndaw waxam du ma ko wax ndax papa ji laa rus. Waaw, loolu papa ji laa loolu du ma ko wax, damay bañ papa ji ak jabar ji sax dina ma ci mere. Waaye demul dikkul. Cerveau la.
Waaw.
Plan kat la, téléphone am bii moo raw Russe, moo raw KGB, moo raw Poutine.
Eh, maa toog yaa naa Fii dëkk bi.
Wuyu la bandi la. Waaw, mën na taal réew kii. Kii mën na taal réew.
Ma gis waa Y'en a marre commencé yéeg ci kaw ministère bi.
Mën na ko. Mën na taal réew.
Nii xoolal mu gérer leen.
Mais 2012 ñun 2012 bi ñuy nekk ci mbedd mi di xeex fii nii, ci ticket vice président bi boobu, man maa ngi woon FSD/BJ. Mais Mame Mbaye Niang, attention, Mame Mbaye.
Li doon yëngatu yëpp ci wàllum jeunesse su APR.
Waaw, loolu waaw, non, cerveau la nag.
Moo tax su nit ñi di wax souvent 2012, ñoom seen rôle yi nga xamante ni moom lañ daan joué ba Macky Sall accéder au pouvoir.
Cerveau la.
Je me suis damay wax ne gars yi xanaa dañoo fàtte wala lu Mame Mbaye Niang dul wax ne moom rôle bii la joué wala lii la doon def ci jeunesse jamono jooju.
Cerveau la.
Non, cerveau la moom.
Lim ci joué.
Mame Mbaye était secrétaire national chargé de la jeunesse de l'Alliance pour la République.
ay stratégie. Oui, stratégie yi mu teg ba pare nekk daan nekk ci kanamu xeex bi nag.
Cerveau la. Ba yoo jiitu.
Fa laa ko daan xàmmee quoi en fait.
Dëgg.
Cerveau la, mais nag problème bi mooy dafa nay.
Dafa nay.
Waaw, mais
Jabar ji daal moo ko sauvé. Mais Nay na.
Dafa nay. Du maye, loxo bi dafa dagg.
Du may, du saraxe. Mame Mbaye musuma xaa gis mu saraxe. Mame Mbaye musuma gis mu saraxe.
Ci nay laay Laay xalaat nii de, am na xadis buy wax.
Wax ko, wax ma ko.
Wax moom laa léegi di xalaat.
Dégg na arab, wax ko ko.
Xadis bi laay xalaat naa xalaat daa koy xalaat nii.
Wax ko, wax ko, dégg na ko.
Am na xadis buy wax ne nay baaxul.
Non, dégg na Nee naa la nay na moom daal, dëgg dëgg dëgg, sant Yàlla moom dëgg ci caamel caamel daal sama jeg boobu.
Waaw, yun jaamu saa Taqu zulma fa inna zulmaatun yawmal qiyaamati.
Ñëwal. Mame Mbaye, déglu.
Mu ni moytu leen tooñ, ndax tooñ ay lëndëm lay doon bés penc. Mu ni wa taqu suxa fa inna suxa, li taw ci xadis la fàtte tax moytu leen nay, ndaxte nay dafay indi xaw.
Loolu.
Day loxo bu dagg, loolu la.
Xaalis dina ñëw.
Day loxo bu dagg, Mame Mbaye loxo.
Waaye waxul yaa yéen, waxul loxo bu dagg.
Loxo bu dagg, loxo bi dafa dagg. Loolu la.
Surtout xadis bi moo yonent daal saa salaam yonent saa salaam nee na nañu moytu nay, ndaxte nay moom ay jafe-jafe lay
Nee na dafa nay, amul dafa nay. Nee daal baaxul.
Nay dafa
Mi ngi nii.
Nay baaxut, waaw.
Moo tax Ousmane Sonko naka leer ne 200 millions ma.
Dina ko may nag.
Mais Mame Mbaye bu nayoon peut-être 200 millions yi du.
Non.
Eh, gisoo, yokk na ko 500 millions.
Nee naa la Xoolal.
Waaw, mais may na ko daara yi quoi.
Waaw, de 300 millions yi mooy ko de.
Mais man mi doy naa daara, man doy naa daara.
Non, daara yi nekk.
200 millions lay joxe, waaye 300 millions.
300 millions yi nag xanaa dina ko dina.
Ñun ñii lañ.
Ñi seen loxo jotul ginnaaw quoi.
Déedéet.
Dama ne mu sama genre gi nga xam ne sama genre gi nga xam suñu loxo jotul suñu ginnaaw.
Ñu ngi nii, xoolal, xoolal loxo yi.
Ay daara yoo xam ne liggéey.
Xoolal loxo yi.
Nee naa ko amaloo ma benn njariñ.
Seytaane nga yow.
Nee naa ko moom mii. Nee naa ko benn njariñ.
Xoolal loxo yi, suñu loxo yi, xoolal. Suñu gannaaw.
Waaw, nee naa ko benn njariñ mosoo ma ko amal, waaye bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Ousmane Sonko moom 300 millions yi moom Moo koy séddoo par force, doole maam, par force.
ñoo koy séddoo.
Moo tax Ousmane Sonko bu ko leeree ne Dina ñëw géew, da nga fay moom, da nga fay ci nii te nag suma doom moom naa fay léegi.
dina fay. Yii su waaw, su xaaree.
Ndax boo xaaree ba génn ancien premier ministre day gën a metti. Ba pare ci patrimoine bu ñëwee ci titre bi, conseil des ministres génn na, mais lu ñàkk xorom lañ fa wax. Xoolal, dégg nga, nee na waaye xool wuy Mame Mbaye nee na la moitié pour le daara da ADF. Man fan laa may daara? Man maa ne dama am daara.
Ah déet, am nga daara.
Ah waaw, dëgg la, dëgg la, c'est vrai, c'est vrai. Merci beaucoup.
Dinaa dee rek.
Yaa Seyda ADF, merci Mame Mbaye Niang, merci beaucoup, c'est vrai.
Kay fa xaal, kay fa xaal.
Kay fa xal, kay fa xal, dëgg la. 200 500 millions ci sama daara la jëm.
Waaw, non, déedéet, la moitié.
La moitié, waaw, mooy 250 millions.
300 millions. Non, 500 millions la, 250 millions sa daara.
Waaw, sama daara yaa Seyda ADF.
Waaw.
Dama ko fàtte.
Mais bu fàtte ne maay oustaz bu mag bi nag, 50 millions yi maa ko moom.
Dëgg la, yow 50 millions, kii xale la, soxlawul dara.
Soxlawul dara.
C'est pas grave, waaw, mais dëgg la, c'est vrai, Mame Mbaye waxoon na ne dafay def daara, mais dañu préciser maintenant ne daara Seyda ADF.
Daara ADF. Jeex na tàkk.
Merci beaucoup.
Ak oustaz Adama Fall.
dëgg dëgg Ak oustaz Adama Fall, merci Mame Mbaye Niang, c'est très gentil, je l'avais oublié. Dëgg la, merci. Conseil des ministres génn na, mais lu ñàkk xorom lañ fa wax. Donc c'est pas.